Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
Ñaan Yàlla kaamil bi ñu doon jàng, Yàlla nañ ko suñu borom bi nangul. Ñaan Yàlla yéene yiñ ci yéene yépp muy defarug àdduna ak alaaxira, Yàlla nañ ko ci Yàlla defal. Ñaan Yàlla bés bi Yàlla nañ ko Yàlla gërëmal, Yàlla nañ Yàlla may wér ak kàttan, yàgg ko taxaw. Ñaanal ki nga xamante ni moom mooy sababu bés bi di almuqaddam Serigne Assane Gningue, ñaanal ko Yàlla, Yàlla guddal fanam lool te may ko wér, waaye li mu yéene ci bés bi yépp Yàlla may ko ci ndam itam. Ñu ñaan ci réew mi jàmm, ñaan ko ci quartier bi ñu nekk muy Zac Mbao, waaye ñaanal ko Cheikhu Thiénaba tamit bay Serigne Hassan Seck, ndax liggéey bi moom lañ koy liggéeyal ala kulli xaal. Ñu ñaanal ko umma islamique bi yépp, Yàlla sama borom tuur jàmm ci àdduna, waaye rawatina nag jullit yi. Ñu wax ni xatmu bii ñuy bëgg a jàng mi ngi wundu ci 14 kaamil yoo xamante ni barkeeloo nañ ko alquran ñeel bis bi nga xamante ni bisum ñaan la, te almuqaddam Sëñ Xasan Gningue di ko taxawal fii ci Zac Mbao. Kaamil yooyu nag benn bi dong matale woon na ci yéeney defarug Sénégal, waaye jàmmi Sénégal, waaye nag rawatina nag Zac Mbao gi nga xamante ni seen sens la ci jëf ju tedd jooju, macha allah. Kon Sëriñ Xasan Gningue dañuy wax ne waa Zac Mbao moom amuñu sag fay. Ëtt bii ñu toog di fi jàng alquran, jàpp naa ni buñ ko defee ci sa ndigal, ci sa sababu jàmbaare ak sa taxaw, yaakaar naa ni bu rëccee ñu defal la ko fii, boo moytuwul fii ak déwén pour ñu toog ci ëtt bii ci mbedd mi defee ko fii, yaakaar naa mën naa tumuranke. Waaye bu ñu fa dajaloo jàng alquran ci lu toll ci 14 kaamil nga defal ko mbedd mi, kon mbedd mi tey bu doon fay, jàpp naa ni yow amu sax fay. Waaye itam kër yi nga xamante ni ñoo wër mbedd mi yépp, kenn amu ci sag fay. Ala kulli xaal, kon Yàlla rek moo am sag fay. Dañoo ne alquran benn xaraf bu ne 10 yiw la. Boo ne alif 10 yiw la, nga ni laam 10 yiw la, nga ni miim mu nekk 10 yiw. Nga commencé alif laam miim ba mina jinnati wan nas, nga am ci loo xamante ni kenn xamul ñaata milliards yi yiw la. Kon ala kulli xaal boo ko fàggulee dëkk bi, mbégte mu rëy rëy la, waaye bànneex bu rëy rëy la. Kon Serigne Assane, ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci taxawaay yooyu. Kon ñu jàng xatmu bi, waaye ñu wax ni na ñëpp taatan seeni yéene, na ñëpp taatan seeni bëgg-bëgg ci li nga xamante ni moom la ñu jublu muy atum 2025 mii. Ñaan Yàlla mu nekk atum jàmm, ñaan Yàlla mu nekk atum naataange, naa ñaan Yàlla mu nekk atum tawfiix ci mbooleem umma islamique bi yépp. Ñuy nuyu nag kilifa yi ñu bokkal jotaay bi yépp, suñu maam di Serigne Bàcc Mbay, ànd koog suñu baay chef de quartier Serigne Ousseynou Ñing, waaye ànd koog suñu baay Serigne Bada Ñing, ànd koog suñu rak Serigne Mandiaye Ñing ak Serigne Mor Dieng, macha allah. Waaye ñu nuyu itam suñu mag Ibrahim Cissé, ñu mi ngi noonu di dugg si, dañ ko gis léegi rek di ko bëgg nuyu. Sëñ Bada mi ñu koy fàttali, ñu koy nuyu, mu nekk jàmbaar ci bés bi nga xam ci lañ nekk. Suñu baay Amadou mi ngi woon fi léegi, xam naa daa toxal jëmm ji rek, waaye léegi mu yegsiwaat bu soobee Yàlla. Ñuy nuyu itam suñu jàmbaar yi nga xamante ni ñu ngi bàyyeekoo ba Thiénaba, ñëw fi ngir Yàlla ak bis bi rek. Thiénaba TV, suñu rak Serigne Talla Sarr yore maanaam leeru waay yeeg yépp di ko jëmmal. Waaye suñu mag borom Samsu TV Serigne Mar Diop, moom it di suñu xarit, yàgg taxaw ci bis bi ci taxawaay yu rafet rafet, macha allah. Ñoom it ñu ñaanal leen. Di nuyu suñu xarit bi tamit te di ko ñaanal Serigne Mor Dieng ala kulli xaal.
Kon su ko defee ñu def yéene yooyu rek, daal di tëj kaamil yooyu nga xamante ni moom lañ doon wax léegi. Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم. ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين. اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من سهو ونسيان. فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل إلحان. فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا، لا تؤاخذنا يا مولانا، ارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان. وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان، ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان. ونبهنا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان، وأمنا من عذاب القبر ومن سؤال المنكر والنكير ومن أكل الديدان. ويبت وجوهنا اليوم البعث وأعتق رقابنا من النيران. ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات. وثبت أقدامنا على الصراط وأسكنا في وسط الجنان. وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. وأكرمنا بلقائك يا ديان. وأكرمنا بلقائك يا ديان. وأكرمنا بلقائك يا ديان. استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان. أعطنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان. وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن.
اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم، وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم، وتقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم زينا بزينة القرآن. اللهم زينا بزينة القرآن، وأكرمنا بكرامة القرآن، وألبسنا بخلعة القرآن، وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن، وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مونسا، وفي القيامة شفيعا، وعلى الصراط نورا، وإلى الجنة رفيقا، وإلى الجنة رفيقا، وبيننا وبين النار سترا وحجابا، وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اهدنا بهداية القرآن. اللهم اهدنا بهداية القرآن، وعافنا بعناية القرآن، ونجنا من النيران بكرامة القرآن، وادخلنا الجنة بشفاعة القرآن، وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن، وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن، يا ذا الفضل والإحسان. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين، وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين، وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة، وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة، وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر من نصر الدين. اللهم انصر من نصر الدين. اللهم انصر من نصر الدين، واخذل من خذل المسلمين. آمين يا رب العالمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله يا قائد الأبرار، يا الله عن المعاصي إلى طاعة، يا الله. يا الله رحمن ستار العيوب، ويا تواب يا غافر الأوزار، يا الله خلاق جبار قهار العباد، ويا فعال ما شئت بالأفعال، يا الله حنان منان يا رزاق يا أملي، جواد يا واهب الأعلاق، يا الله يا ملجئي عمدتي عوني ويا وزري مولاي يا ناصري، يا الله يا الله يا من له لفظ كن في كل منفعل بالحلو والمر في دارين، يا الله نشكو إليك ممات القلب مع كسل على الجوارح في طاعات، يا الله بل لي هموم كثير أنت تعلمها، لا أقدر النطق بالأقلام، يا الله وفق لنا رشد في قول وفي عمل ونية في بالأفعال، يا الله إني أفوض أمري كله أبدا إليك يا خير من نرجوه يا الله. أمري لدنيا كذا أمري لآخرة أو برزق أيما التفويض يا الله. كن لي مغيثا معزا مرشدا لهدى يا خير رب المربي العبد يا الله. يا من أناديه في سر وفي علن، عجل لنا الغوث قبل العجل يا الله. بجاه شيخي وأشياخ له وبمن يهدي إلى الرشد يا مولاي الله. ثم الصلاة على المختار من بسطت يد الفقير إلى مغنيه يا الله. آمين آمين يا رب الولا كرما بجاه ياسين والمكتوم يا الله. اللهم يا من أظهر الجميل وستر القبيح ولم يأخذ بجريرة ولم يهتك الستر، ويا حسن التجاوز ويا واسع المغفرة ويا باسط اليدين برحمتك، ويا سامع كل نجوى ويا منتهى كل شكوى، ويا كريم الصفح ويا عظيم المن ويا مقيل العثرات ويا مبتدئا بالنعم قبل اشتقائها، يا ربي ويا سيدي ويا مولاي ويا غاية رغبتي، نسألك أن لا تسوي خلقتنا بلاء الدنيا ولا بعذاب النار. تباركت إلهي من الدهر إلى الدهر، وتعاليت إلهي من الدهر إلى الدهر، وتقدست إلهي من الدهر إلى الدهر، وأنت ربي ورب كل شيء، لا إله إلا أنت يا أكرم الأكرمين. والفتاه بالخيرات، اغفر لي ولعبادك الذين آمنوا بما أنزلت على رسلك بالسر وبحرمة. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. فاتحة صلاة الفاتحة. Yal na Yàlla nangu ñaan, yal na Yàlla barkeel kaamil bi, liñ ci yéene woon lépp, yal na ko suñu Borom subhanahu wa taala nangu. Barke Seydi sallallahu alayhi wa sallam. Bismillah.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على بدر تمام، اللهم صل على نور السلام، اللهم صل على مفتاح دار السلام، اللهم صل على صفي جميل الأنام. Bokki jullit yi, ñu ngi wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Di tàmbalee ci nuyoo bi xalifa général, suñu baay Assane Seck. Cant gu fi jóg tey jii, ci suba ba ci ngoon ba suba, lépp cant gi moo ko yeeyoo. Dinaay dégg kilifa gu baax muy wax ni buum bu teeŋee danga koy yeew ci bopp yëkku kuuy. Kon cant gi yépp dañ koy teg ci loxol Baye Assane. Waaw, incha Allah. Di ñaan Yàlla guddal fanam, yàggal ko ci kanam njaboot gi. Te saa bu geesoo gis noonu. Bu ñu bàyyi ko ci loolu, dégg naa ci kilifa gu baax mu wax ne Boo demee ci ab dëkk, boo nuyoo ñii, nuyoo ngi ñëpp. Mooy chef de quartier ak imam, ñi ñaar boo leen nuyoo, nuyoo ngi ñëpp. Maa ngi ko nangoo ci làmmañu Cheikh Abdoul Aziz Sy Al Amin, te kooku làmbatuwut. Kon ñu ngi nuyu imam bu baax a baax a baax ca taxawaay démb yi, ndax xamal nañ ma ne xadara bi teel naa ñëw te yéex naa dem lool, taxaw ca lam ca war a taxawee. Kon imaam, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu chef de quartier bi, di ñaan Yàlla na yàgg ak jiite te Yàlla bu ñu ko fakkastal. Moom itam ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér, waaye di ko dollee dénk nag sunu njaboot, ndax fii ak Thiénaba sore na lool, fii ak Touba sore na lool. Kon su fi nekkee ngeen yaatal ko ba mu fi di fi organiser lu toll nii, kon wax dëgg Yàlla war nañ laa jaajëfal, yow mi nga xam ne ji yaa fi nekkal gouvernement bi. Di dellu nag di sant nag bu baax a baax a baax a baax, ñun ñëpp nañ bokk sant ajaratu Mariétu Mbay mi nga xam ne ji, ni ko jigéen ñi waxee, njaag lu jiin njaaga te Mariétu mooy njaag. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko, ndax moom kat ku yaatal la, ku bëgg njabootam la, ku bëgg ay rakkam la, ku bëgg ay magam la, waaye fonk na askan mu réew Kumba gépp. Ni mu leen def ne la def askanu Ñingeen, ndax noppi gune yi bañ ko joxe Alaaji Moodu Ñing ba nëgëni bougéwul mètre. Li ñu ko sant ma nga ca te kenn mosu ko tere dara. Waaye delloo sant nag bu baax a baax a baax suñu jarbaat Alxaaji Njaase Ñing. Ak cantam nag dañ koy jël teg ko ci loxol Alaaji Abdu Ñing, ndax mooy léppi kër ga. Fa tabaarakallaa, di ñaan moom itam Yàlla yàggal taxawaay bu baax a baax. Ñun nag danoo mënewul wax, wax ji daanaka moom xam naa dañuy ubbil Alxaaji Ousseynou rek mu doxal, waaye rek di leen xamal ni daal fii daal Touba, Thiénaba, Tivaouane ñoo fi daje tey ji. Kon bii daje nag am naa yaakaar ni sunu borom dina ko fay, incha Allah. Assane, jërëjëf, yow itam amel nañ la cant, ndax lu mel nii ku koy taxawal at mu ne, ñu di fi jàng alxuraanul karim, di fa tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fa tabaarakallaahu, kenn amul sa pay, ni ko Souleymane waxee léegi rek. Kon dañ lay ñaanal Yàlla gën laa dëgëral, foo ko jëmee fu ne Yàlla nañ ko weesu, bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ak mbooleem nag ñi ngeen gi nga ko bokkal yépp ak mbayeen gi nga ko bokkal lépp. Ñun daal sunu xol dafa sedd lool, xat naa lool, ndax nu ngi ci wàccaay dajale xaalis bi ñuy def ci jumaa yi Tuubaa ji. Man nekk ci jëwriñ, waaye dama leen ni tey moom na ngeen ma may rek, doxal leen rek, ma dem nag, ndax ak bokk dafa foor lool. Ndax kat lislaam li muy baax baax ak bokk ko mag, ak bokk yàgg dafa lool te lislaam ñëwagul. Kon fu nu toll noonu rafetal bokk gi. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Xam naa bu ci kanamee rek, bu ko Cheikh daaneel rek, ma yëkkati ci ay bayit, ndax ni ko Assane waxee léegi, dégg naa léegi muy soññi daayira murit, waaye xam naa dañoo nekk ci yoon bi, waaye bu ñuy kiyee ba noppi rek ma téyel leen bañ ñëw rek, incha Allah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ousseynou, lu ci manqué nag yow xam nga rek, booy ba mottali ma ko rek. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñuy sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ginnaaw buñ santee mbooloo mi fi yépp yépp nag, ñoo ngi sant sunu kilifa yi. Cant gi tàmbalee ci Alaaji Moodu Njaay Ñing mi sabab lii. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla fa mu tëdd ak i magam ak i waajuram, yal na Yàlla seral seen tërluwaay, yal na Yàlla dugal leen àjjana te dëkkal leen fa ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Allahumma amiin.
Kàddu yi sama nijaay wax na lépp. Dalaa munta jox ndigal rek ngay delloo, waaye li ñu war a wax lépp sama nijaay wax na ko. Di sant Yàlla baax, di julli ci Yonent bi encore, di sant bu baax muxaddam Sëriñ Assane Gningue min fàggul yiw wi, fàggul ko famille bi, waaye fàggul ko njaboot gépp nag. Assane, famille beeg njaboot gépp ñu ngi lay sant, ñu ngi lay ñaanal Yàlla. Yàlla na nga yeggaleeg sa sago. Yàlla boo gis dara lu la gàllankoor, lépp loo ragal Yàlla boo ko gis ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Lépp luy xeewal ak teraanga ko yiw, Yàlla na Yàlla defal la ci lu kawe sa njort ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Say kilifa day sant nan la, tàmbalee ko ci waajur ya ba ci góor gi Ñing mi fi nekk nii, ba ci Njaase Ñing, ba ci Abdu Ñing, ba ci Amadou mi fi jóge léegi. Sunu mag Adja Jës Ñing mi ngi nii, sunu mag Adja Nogoy Ñing mi ngi nii, sunu nijaay Alaaji Bàcc Mbay mi ngi nii, sunu rak Alaaji Bada Ñing mi ngi nii, ak sunu doom yi ñu ko seqal yépp. Sëriñ Souleymane, ñu ngi lay sant di la ñaanal. Nii nga taxawoo kaamil bi, Yàlla na Yàlla fay la. Sagal ngay say waajur de, waaye sagal nga say mag, sagal nga say rak, sagal nga famille bépp, ñépp a kontaan ci yow. Lii nga defal sa waajur wii, toog jàngal ko kaamil bu sell bii, jàngal ko xatm bu sell bii, ànd ak say taalibe nag, yor sa daara ca Canaba, ànd ak say taalibe ñëw. Souleymane, yal na Yàlla fay la. Sa papa de xolam sedd na, ñun ñii sunuy xol sedd na guy. Di sant bu baax ki nga xam ne nag moom bis bi te nanguwut a feeñ, mooy sëñ Ibrahima Cissé mi. Lépp lu ñuy doxal, Ibrahima Cissé moo koy doxal, ànd ak coordinateur Alaaji Bada Ñing. Assane li ko ci laal bariwul, lépp da koo tiim. Loolu bu Assane mënee taxaw nii, dafa am ñu ko sës. Ibrahima Cissé ngi nii jàpp démb ak barki démb, taxawaayam a ngi nii. Ibrahima, ñu ngi lay sant di la ñaanal. Yàlla mi leen boole ngeen jóge Thiénaba bu dëkk fii, yal na Yàlla sàmmal leen seen kóllëre gi. Lépp lu ngeen ci yëngu, yal na Yàlla fay leen ko. Di nuyu bu baax kii ñu dendal, ki nga xam ne nii wóllëre Assane la, muy Sëriñ Mbeng, Sëriñ Jibrilu Mbeng. Sëriñ Jibril, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay ñaanal. Ci suba ba léegi mi ngi toog, waaye yuqatul benn yoon, lépp mi ngi toog di wax. Kon sa diggante ak Assane, kóllëre googu, yal na Yàlla sàmmal leen ko. Ñun daal mënatuñ cee wax lu bari, dan doon sant rek, ndax sama nijaay bu xasee wax ba pare, ma nekk fi ñi ngeen, Abdou ñi ngi nekk fi, Amadou génn léegi, fokk rek ma joxal sama kaddu, kaddu ñi ngeen. Waaye Assane, jàppal ni sa mag yeeg yu góor yeeg yu jigéen yi, sa rakk yi, sa doom yi, ñëpp gërëm nañ leen. Di beral ñu root ak sant muy Sëriñ As, sa doom, ak Baye Modou. Teel na noo ub seen kër ñëw. Luñ fi coordonné, As a ngi ci biir. Papaam Bada ñi ngi teg ko fi muy doxal di rendre compte papaam Bada ak Sëriñ Ibrahima Cissé. Kon ñun sant nan, gërëm nan. Mënatuma cee wax lu paas loolu, lu sant nag di bëgg nag. Xam naa ni ki may jox kàddu sant ko, mais Ibrahima Cissé, foog nga joxal sa kàddu, ndax mbir doo ko organiser ba mu toll fii te jëloo sa kàddu. Loolu moom dan la koy ñaan nga dugal ci sa kàddu, ndax it nag yaa fi Alaaji Talla Cissé. Te Alaaji Talla Cissé fu mu mus a ñi ngeen, fu mu mus a ñëwee ñi ngeen, jël na kàddu ñaax waa ñi ngeen, soññi leen. Loolu yaa fi nekkal Talla Cissé. Ala kulli haal, dig nu may loolu. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Xam naa liñ ma sant moom diis na lool ci man, ndax Yàlla dogal na du ñu wax kat, loolu moom Yàlla dogal na ko. Ñi ngi nuyu ñi fi dikk ak ñi fi dëkk. Bu ma nee ñi fi dëkk, comme ni ko sama jaam bi waxee, góor gi Mbay, waaw, Baye Bàcci Mbay. Waaw, bu ma nee ñi fi dëkk mooy imam ci wàllu diine, ñu ngi koy nuyu, imam Sirajo, di ku baax, waaw, di nit ku tedd, di nuyu borom quartier, ñoo fi dëkk. Waaye di nuyu it ñi fi dëkk, voilà, moom mooy gan yi fi rot si. Te nag dara yëkkatiwu leen lu dul mbaax. Mbaax rek la ñuy xentu, mbaax rek la ñuy xentu. Waaye nag dañuy wax ni Ku lakk mburu tudd ab dëkk. Waaw, bis bi kan moo ko waral? Ñu ni almuxaddam Sëriñ Assane Gningue. Man de Yàlla daf ma nattu ci ma bëgg nit ku baax. Waaw, bi ma xamee sëñ Assane nag léegi, wallahi la azim, bu ma woo ni ma Cissé dañ maa tuddee làmb, mbaa ñu tuddee ma taaxuraan, wallahi la azim du ma ko mën a gàntu, ndax baax gi ma woon moo tax. Rawatina nag ba ma wooyee ci loo xamante ni mag ñi dañ ko jëmbatoon bu yàgg. Kon ñun du ñu def dul ànd caag moom rek, jéem ko caa man, dañuy wàcc suñu ànd. Ñi ngi nuyu sëñ Ousseynou bu baax, moom it di ko Yàlla baaxal, nit ku woyof. Dangaa baax rek, waaye li nga wax doy na sëkk. Waaw, man awma ci kàddu, man dama naan sax mbir mi yaa fus laa ci, yaa fus. Waaw, yaa fus. Waaye Bada lu muy wax danaan Ibrahima Cissé, te moom mooy coordinateur bi. As Malick lu muy wax danaan Ibrahima Cissé, te man maa ngi ca ginnaaw, ndax sama service mayu ma temps bu bari. Donc ñoom bu ñu doxee ba lépp dox, ñu jël ma teg ma ca kanam, loolu mbaax ko waral. Yal na Yàlla fay leen. Waaye sëñ Assane, damay def ci yow seede rek. Maam Borom Touba dafa ne ci benn bërëb di yëngu-yëngu gu metti. Waa gànnaar yebal ay nit, ay boroomi xam-xam, ni leen: "Dem leen ngeen laajal ñu góor gu baax gi yëngu fii benn laaj. Bu ko tontoo, ñu xam ni boroom xam-xam la, ñu xam ni yoon bi mu jaar mooy yoon bi. Bu ko tontuwul nag, ñu xam ne kii xel mee neex rek." Bi ñu ñëwee, ñu fekk maam Borom Touba mi ngi jàng alxuraan, waaye aaya ba mu doon jàng moom moo tontu naar yi. Naar yi waxaguñ de, waaye aaya ba mu doon jàng moom moo tontu naar yi. Ñu ñëw nuyoonteeg moom. Ñoom sax biñ ñëwee dañ ni duñ dem di ko wëri, dañuy toog ci pénc mi. Bu dee li muy woote dëgg la, moom moo ñuy fekk si fii. Ñu toog ab diir, seen góor gi génn di ñëw te doxin bu sell ba ak bu tey ba ak bu yaru ba. Bi ñu ñëwee, ñu nuyoonteeg moom, ni ko: "Amadou Bamba, gànnaar a ñu yónni." Mu ni: "Ah, yéen gànnaar, yéen ni ngeen mel ni gànnaar yónni leen?" Ñu ni ko: "Waaw." Mu ni: "Lu gànnaar laaj?" Ñu ni ko: "Gànnaar nee na yow mali xiyaam suñu boroom nu muy def jaam yi, te nag ci benn tontu lañ ci bëgg, bëgg ñu nga naan damay dem ñëwaat." Mu leen: "Léegi laa leen di tontu." Ñu ni teg, mu ni leen: "Inna abraara la fi naxim, waaye inna fujaara la fi jaxim." Mu ni ñu baax ñépp, Yàlla nee na dañuy dugg àjjana, ñu bon ñépp, Yàlla nee na dañuy dem ca safaan ba. Sëñ Assane nag, Yàlla da koo boole ci ñu baax ñi. Bëgguma wax ci man dara, parce que man dama am esprit cartésien. Mooy lan? Man lu may convaincre day nekk lu leer, du ma dugg ci ay caaxaan. Wallahi la Assane, bu ma la xamee woon ci neneen, wallahi man ak yow du ñu yendu. Waaw, bu ma la xamee woon ci neneen lu dul baax, man ak yow du ñu yendu bis. Waaye Yàlla dogal na du ñu toog bis bu ñu gisantuwul, mbaa ñu déggante téléphone. Moo ma mag fuuf, moo ma raw fuuf, waaye du def lu ma yëgul. Waaw, bu xëyee ba ngoon gisuma sax, dina ma woo téléphone: "Saa waa ji, fan nga nekk?" Ma ne ko: "Àll bii wëndeelu rek." Muy ko Yàlla baaxal. Sëñ Assane, lii nga sos di ko woote, Yàlla na nga ko woote ay at yu bare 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 bare, te bu ñëw an te bu ñëw nag dàq ba woon. Bada laa njëkk a miin sëñ Assane, parce que moom man ak moom a jàngandoo école, jóge fa miin sëñ Njaase magam, ndax dañoo bokkoon ci li ñuy yëngu. Man ak moom fi lañ xamante. Sëñ Maar, xam nga fu ñu xamante? Te foofu ku ma xamanteel ku ne ñeme naa la, mu ci jàkka ji waxtu fajar. Ñu koy dem jàkka bariwul de. Dama ñëw fii jël service. Ñun suñu papa daf ñu nattu ci jàkk. Fu ñu fanaan fu ne jàkka la ñuy jullee. Ma ñëw dem ci jàkka ji julli bay génn, moo ma seen xàmmee ma, dagg kurusam daw dab ma. Bi ma gisee daf ma kott, ma xam mbégte mu ma am ci gis doomu Thiénaba.
Mu ni ma: "Yow, mbaa jàmm ngay dox fii?" Ma ni ko: "Waaw, dama jël service ci école bi nekk fii." Ma lii sa kanam ma mbégte gu ma am. Ma ne: "Alhamdulilah, man de kon am naa fi njaatige." Loolu moo ma booleeg moom. Yemu fa, mu laaj ma: "Fan nga dëkk?" Ma ni ko: "Maa ngi dëkk fii." Mu ne ma: "Maa ngi fay ñëw léegi ci kanam, incha Allah." Bët dafa set rek, ndeysaan, mu dox tànkam ñëw ci kër ga. Loolu mbaax la, boole ma ci boppam. Loolu dara ëpp ko. Bis bi nag ñu ngi ci ñaanaat Yàlla, képp ku mu tax a jóg, Yàlla nga ñëw ci jàmm, Yàlla nga dellu ci jàmm. Liñ fi def démb muy xadratu juma, te li ci imaam wax doy na sëkk, ak tey liñ fi def tey jii muy wàcc fi kaamil, dama naan buñ fi jàngoon benn xaraf sax doy na. Foofu lay daanele. Sama papa da daan wax naan ñeent rekk am, ñeent. Maanaam mooy ñi ko doon te doonuñu ko, ñi ko dondu te doon ko, ñi ko doon te doonuñu ko, ak ñi ci dul dara. Mën naa ko sax. Waaw, Baye Talla nee na ñeent am: ñi ko doon te doonuñu ko, ñi ko donn te doon ko, ñi ko donn te doonuñu ko, ak ñi ci dul dara. Mu ni ñi ko doon te doonuñu ko ay jàmbaar lañu. Moom mooy suñu sëriñ si, maam Seydi Hadji Malick, maam Serigne Touba, maam Ahmadou Ndak, Seydina Issa Laye. Ñooñu dañ koo doon te doonuñu ko. Ñi ko doon te doon ko wàcc nañu, mooy suñu sëriñ si ñu wóotu seen baay, waaye nag teg seen tànk fa ko seeni ay baay tegoon. Ñooñu lay wooye ay sëriñ. Mais léegi nag li xew moom, man dama ko tuddee ay commerciaux. Waaw, ndax baatu sëriñ mooy sarekatu njariñ, mooy ko xam te ni daf lay jox njariñ, mu ci zaahir mbaa muy ci baatin. Léegi nag moom li fi xew kenn xamul lu mu doon. Ñi ko doon te doon ko. Ñetteel bi mooy ñi ko doon te doonuñu ko. Ñi ko doon te doonuñu ko, ñooñu ay jàmbaar fakk tëdd lañu, ndax doonuñu ko, waaye fexe nañ ba fuñ limee nit ñu baax ñi lim leen fa. Moom mii foofa teg ay tànkam. Doonte bàyyam imaam la woon ca jumaay Thiénaba, ñu ñëpp ñu xam ko ba ñu doon ay xale, daan am mbégte bu ñu bàyyam musaana jiite julli, maanaam ca jàngin bu neex ba. Waaye tamit bu wooru koor Musaa teru, ñay tafsir Alxuraan, te booba ñun ñi ngi doog a miin xam-xam, dañ daan daw di ko fit, dañ daan daw di ko teewee. Waaw, ca góor gu bari woon charisme ak personnalité. Voilà, Baye mu Njaay ñi, yal na Yàlla fayal ñu leen. Voilà, boo leen di jàkk rek xam ni ñii ay nitu Yàlla lañu. Mu ni ak ban? Mu ni ki ko donnu te doonu ko, te bëggul nag kenn doon ko. Sama bàyyee fi nekkoon, ñu koy rang ba ñu koy ziyaara. Sama baay dem na, mu bëgg nag nit ñi di ma rang, nit ñi di ma ziyaar, te man la sama baay def bëgguma koo def, du sotti. Gars yi dañuy lànk. Ah, man boog damay lànk, damay lànk. Mooy ñi ko doon te doonuñu ko, te nag bëgguñu nag kenn doon ko. Ay sëñ bi, loolu musiba la. Nee na nag ñi nga xamante ne doonuñu ko, doonuñu ko, ñooñu bu yàqoo seen yoon newu ci. Yàlla buñ ci bokk. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Bëgguma guddal, waaye di beral nuyoo rek suñu maam mi bopp, soxna Mareetu Mbay, nekk sama jaam, di wax dëgg Yàlla, soxna su tedd. Man bu ma xamul woon ñi xam ko rek, dama naan kii mën naa jur ku baax. Loolu ngay gis ci moom. Yal na Yàlla sàmmal ñu ko, Yàlla bàyyi ko suñu kanam ba ca kanam a kanam, bàyyi ko ak xelam, ndax mag ci njaboot wéttal la. La Yàlla sàmm leen. Sëñ bi, ngeen baal ma, wax ji xaw naa jaxasoo, gudd na, dama dul waxkat. Maa ngi ziar sëñ Ousseynou bu baax a baax a baax, di ko màggal. Sama gaa yu tedd yi ñu ngi leen di nuyu. Waaw, sëñ Mar Diop dëri ak sama goro bi, maa ko may jabar, sëñ Talla Sarr. Yéen tamit yal na Yàlla sàmm leen. Di nuyu suñu dëkkandoo yi. Démb Cheikh bi mi ngi koy wax, wallahi la azim, bu ñu fi toogoon une semaine di def lii, kenn du ko mettitlu. Waaw, ñu baax lañu. Ku mel ni sëñ Dia ak soxna Ayda Cissé ak waa koñ bi yëpp, bàyyiwuñu kenn. Ñoom tamit yal na Yàlla fay leen yiw bu baree bari. Soxna si indi teraanga ji muy Adja Dia moom tamit at mu jot, at mu jot mu def ko, Yàlla na ko gën a man. Asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakatu. Li ma ci door rek mooy xam naa ne fekku leen fii, waa ju dëkk fii, ndeysaan, Ngom la. Fu ñu dajee na ni ma Cissé, ma ni ko labayk, mu ni mbedd mii laa fexe nañ ko baptisé, maanaam nañ ko wutal tur. Ma ni ko waaw, buñ ko wutal tur, kuñ koy tuddee? Mu ni ma Assane Gningue lañ koy tuddee. Waaye yow foo dëkkul, yaroo wa fa, liggéeyal fa yëpp, ñu dem ba ña fa dëkk ni mbedd mi nañ koy ngénte tudde ko Serigne Assane Gningue parce que amal na leen jariñ. Foofu lay daaneel rek, ngeen baal ma ci kàddu yi jaxasoo ya guddi yi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah.
Bii Yàlla nañ ko fi defar 50 at, kenn bañ a wuute. Yàlla mën na ko, sañ na ko, Yàlla nañu ko defal bi jaay Seydu Joor sallallahu alayhi wa sallam. Dafa am léegi suñu yaay dafa wax, dafa am solo. Tuuba ak Tiwaawan ak Canaba fi daje. Waaw, man Yàlla bokk def ma bokk ci ñaar yi. Sama papa ak ay waajuram murit lañu, sama yaay ak ay waajuram tiijaan lañu. Waaw, man Yàlla dogal may sëtu ku Sëñ Tuubaa seexal. Yàlla dogal may sëtu ku Cheikh Hadji Malick Muqamadal. Yàlla boole ma nag ak sëñ Assane. Yàlla boole ñu, wax na ko sànq magam ji, frère seexam bi. Lépp nag rafet, lépp rafet. Yàlla dogal 2 at yi passé yépp, bu ci ne bu ma ko yëgalee ma am xat-xat. Ba tey jii dañu am tuuru famille. Ma ne ko mais balaa maa dem ca tuur ba dama fiy jaar, bu kaamil bi jeexee ma yewee ko dem ci tuur bi. Bu ñu jullee tàkkusaan ba pare, neem sob na Yàlla, ma jaaree fii soog a ñibbi. Loolu laa ci nësaroon ndax kóllëre. Sànq ba léegi ñu ngi may ciib ciib, man leen bu kaamil bi jeexul, nit ñi wax ba pare, du ma mën a yewee ko. Waaye daal sëñ Assane, li ñëpp wax dëgg la. Li ñëpp wax dëgg la moo di bu ñu demee comme ni sëñ Cissé mii wax, ñëw nekk ci dëkk ab doxandéem, dem ba ñuy xalaat mbedd ma fa gën a mag ñu jël ko jukkee la ko sa tur. Ah, loolu yiw gënu ko. Yàlla na ko Yàlla def te muy njiglaay ñu fekkee ko bi jaay sa. Loolu daal laa am ci kàddu yoo xam ne mënta ñàkk. La dal Cissé mais daf maa dal. Homme de tenue laa, mënumaa wax, mais boo ma joxee kàddu rek du ma ko mën a gàn. Te kat li arab ne képp ku nangoo barkeelu rek am barkeel, loolu laa ci jublu. Yal na Yàlla def ñu tee at yu baree bare bi jeey sëriw jóor, kenn bañ a wute, kenn bañ a màgg. Yal na Yàlla def wér. Tànk bu fi nit indi, yal na ko Yàlla ful def ko yiw. Boo fi jóge di ñibbi, tànk boo séq, yal na ko Yàlla ful def ko yiw. Yàlla mën na ko, yal nañu ko Yàlla defal bi jaay sëriw jóor sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf, jërëjëf si Ñing, jërëjëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen nuyoo fii ci Thiénaba Zac Mbao, di leen ziyaara bu baax, di leen ndokkeel itam, di tàmbalee nuyoo bi nag ak ziyaara bi sunu wasila, sunu baay, sunu xalifa général, Baye Assane Seck. Yàlla na fi Yàlla yàggal ko te mu wér. Di ko nuyu, di ko jox nuyoo bi mu yóbbu ko ci mboolem axlu cekkeen. Yàlla na ko Yàlla def góor ak jigéen, mag ak ndaw. Su ma tuddee Baye Assane rek, tudd naa ñëpp. Waaye lépp loo gis ngay tudd diw di tuddaat keneen rek, dafa fekk diw moomu xamoo noo koy def, ndax nam la def moo tax. Di nuyu suñu wëlëre bopp, Sëriñ As Seck borom ndigal, waaye di nuyu rakkam Sëriñ Adama Seck. Su defee naa bu ñu nuyoo ñooñu ci jeunesse su Thiénaba, nga xam ne Sëriñ As Seck mooy responsable moral daayira Tidiane de Thiénaba, buñ ko nuyoo rek nuyu nañ jeunesse su Thiénaba bi yépp, mook rakkam Sëriñ Adama Seck. Waaye dellu siwaat fii nag ci Thiénaba Zac Mbao, fii ñu toog ci sunu jataay bi, di nuyu bu baax chef de quartier bi nga xam ni mooy Alxaaji Njagataal. Alxaaji Njagataal di suñu xaritu bopp, Di suñu wëllëre bopp. Quartier bi ñu toog, Yàlla dogal na Alaaji Njaga Taal mooy chef de quartier bi. Mu mel ni nag Thiénaba Zac Mbao, man dama ko séddoo ak ñaari chef de quartier. Ni ma ko waxee léegi, fii baas bi nekk, mi ngi nekk ci quartier Alaaji Njaga Taal, muy chef de quartier bi. Waaye fee ci sama kër, mi ngi nekk ci quartier Mouhamed Gueye, chef de quartier cité Binal. Kon ñaari chef de quartier ñoo ma seet. Ñaari chef de quartier yooyu nag, Yàlla dogal na ñoo ma yaatal fii ba ma man fee am kër gu ma fi nekkee, ba ma man fee taxawal lii ma fi taxawal, ba man koo tudde tey Thiénaba Zac Mbao. Kon ñooñu ñaar ñoo ma ci jàppale ak dëkkandoo yi. Waaye di sant bu baax ñi nga xam te ni ñoom laa dëkkal tey, def fii baas bi tey, muy soxna Ayda Cissé mi nga xam ni moom lañ jàkkaarlool nii, këram nekk nii, ci buntu këram la ñuy defee baas bi at mu jot. Mook boroom këram Samba Dia, nekk nit ku baax, nekk ñu baax tamit. Kon noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara. Soxna Ayda moomu nag tey am cër bu rëy ci bés bi, ndax mooy marraine bés bi tey, moom ak soxna Mariama Touré ci cité SDE. Ñoo ngi ñaan Yàlla na ñëw ci jàmm ak salaam ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye di nuyu bu baax di delloo nuyu bu baax suñu kilifa gii ñu nekk ci wetam, muy suñu nijaay Alaaji Bàcc Mbay. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaara moom it. Nga xam ni mi ngi jóge fu sore sore sori, mi ngi jóge fu sore sori ca Touba la xëyee tey jii ñëw pour fekke kaamil bi. Di suñu nijaay, di suñu kilifa. Sama nijaay, ñoo ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla dolli wér gi ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Di nuyu suñu xarit, ni mu ko waxee léegi nii rek, mooy Cheikh Jibrilu Mbeng mii ci suñu wet. Nga xam ni kër gi ñu dëkke tey ba man koo tudde Thiénaba Zac Mbao, moom mii moo ñu ko jox. Mu nekk nit ku baax, nekk koo xam ne ku simple la, ni mu ko waxee, di homme de tenue, policier la. Xam naa ni xamul wax yi. Li ma ko defloo tey, xam naa ni sax diis na ci kawam lool. Waaye ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm ci jox gi nga nu jox kër gi bañ man koo def tey jii këru Seex Thiénaba. Yàlla na Yàlla fay la ci barke Yonent bi. Ñu dellu ñëw ci suñu bopp. Bu ma nee suñu bopp nag, mooy suñu kilifa, mooy Alaaji Ousseynou ñi ngi muy toog. Nga xam ni toogaayam bii mu fi toog tey jii moo fi xalifa ñi ngeen, ñi ngeen gépp, tey jii moo fi xalifa bi. Kon Alaaji Ousseynou, ñoo ngi lay nuyu, di la jox nuyoo ñi ngeen yépp. Waaye ma dellusiwaat na ñëw ci sama rakki bopp, sama doomu ndey, muy Cheikh Ibrahima Cissé, ñu koy wax Serigne Ibra. Ah, xalifa bi agsi na, Alaaji Abdou Ñing. Kon Ousseynou, yow sa nguur folleeku na. Comme kilifa gi ñëw na moom, sa xilaafa folleeku na. Non, baal ma toog ni. Seydi Mbeng, kon dama toog ne, dama toog ne, dama toog ci fauteuil bi, dama toog ci fauteuil bi.
Damay yeewee ku léegi ci kanam, toogal, toogal.
Waaw, kon naa bàyyi.
Fauteuil la war a toog, yaay dalal.
Waaw, yaay dalal nii. Birane organisé. El Hadj, da nga maa toppandoo de, sañse bi da nga maa toppandoo. Ñi ngi mooy suñu mag ñi ñëpp, mooy xalifa.
D'accord.
Ci suba la ma woo, wax ma ni ma maa ngi ci yoon wi di ñëw. Mu joxoon naa ko ngànt sax ni ko mu toog ba ngoon. Ah, Alaaji Abdou, yow nekk daa am koo àndal, mi ngi may piis ci suuf. Ah, mu ngi noonu boobu. Kon looloo tax yoon wi leer, looloo tax yoon wi leer. Ziar na la, ñu ngi may sa jërëjëf ñi ngi. Kon ñu ngi lay ziar bu baax, Alaaji Abdou. Alaaji Amadou Ñing léegi la fi jógee. Imaam Souleymane Ñing jàng na kaamil bi ba jàng xatmu bi. Kii ku mu doon na ko fekk. Jàng na kaamil bi ba jàng xatmu bi. Jàng nañ fi 14 kaamil. Waa jàkka ji jàngal nañ ma juróomi kaamil. Suñu doom Mohamed ñi ngi ca Medina Baye jàng na juróomi kaamil. Beneen imam jàngal na ma ñetti kaamil, ci jàkka ji la bokk, muy imam Jaw ak imam Dramé. Imam Dramé jàng na ñetti kaamil, imam Jaw jàng na juróomi kaamil. Jàng nañ fi benn kaamil, Mohamed ñi ngi jàng na juróomi kaamil. Loolu lañ fi jàng, def xatmu bi. Kon boo ñëwee war nañ la wax liñ fi def. Ñu ngi ñaan Yàlla nag, képp ku fi indi jàngoro, Yàlla na ko Yàlla wéral. Képp ku fi indi banque, Alaaji Taala Siis daal na ko wax, Yàlla na ko Yàlla saafara. Foofu laa toll woon ci Sëriñ Ibrahima Cissé mële. Alaaji Abdou, gis nga Sëriñ Ibrahima Cissé mii, xam naa booy wax Sëriñ Ibrahima Cissé sax, ñu bari fii duñ ko mën nañ ko xam, mais Thiénaba ñu bari duñ ko xam, ndax li ñu xamee aw turam mooy Sëñ Ibra, ndax Sëñ Ibrahima Seck lañ ko tudde. Ñoom Sëñ Ibra rek lañ koy wooyee. Man ngay wër Thiénaba naan Ibrahima Cissé, Ibrahima Cissé, boo moytul beneen Ibrahima Cissé lañ lay yóbbu. Waaye boo nee Sëñ Ibra rek, ñu xam ni doomu Alaaji Taala Cissé la. Muy ku baax, ñu bokk nekk fii. Ni mu ko waxee noonu la amee. Ci jàkk ji lañ daje fajar, fekk man maa ngi fi, moom mu ñëw fii. Ma gis ko ci jàkk ji, ci mbalaan mi nii ñuy julli ba pare nii rek, ma gis ko, ma koy xool di ko xool ba xam ni Sëñ Ibra la. Mu génn, ma dagg la ma doon def, bàyyi ko fa, dab ko, ni ko: "Waa sëñ bi Cissé." Mu ni ma: "Wax grand, yow looy def fi?" Man ko: "Yow laay laaj looy def fi." Mu ni ma: "Service moo ma fi indi, maa ngi jàngale ci école bi." Ma ni ko: "Alhamdulillahi rabbil alamin. Man damaa yàgg Zac Mbao, ñu bëgg ma lool, ñu fiy doxal diine ji. Yàlla nattu ma, ma bokk ci waa jàkk ji, waaye Yàlla nattu ma Thiénaba gi ma fi nekkal, ma fiy def bés boo xam ne at mu jot waa Thiénaba dañuy bàyyi koo Thiénaba ñëw fii. Yow comme gis naa la, yow doo mucc tey." Mun ma: "Hee sëñ bi, man doxuma ci loolu, dimbali ma rek ngir Yàlla, bàyyi ma ma yor sama kurus rek, toog sama nekk." Waaye mayuma ko jàmm na. Ma ne ko: "Fan nga dëkk fii?" Ni mu ko waxee, mu joxoñ ma fa mu dëkk. Damaa xëy rek dem fekk ko fa, waxtaan ak moom. Gis nga gàmmu gi su melee nii, Yàlla mii ñu bind xam ne ni Yàlla ak Sëñ Ibra ak Bada mën la. Gis nga Sëñ Ibrahima mii, lépp lu jëm ci nguur gi, ci administration bi, yow defe naa xam nga ci dara, ànd nañ ñëw sa kër, lépp moo koy bind. Sëñ Ibrahima waxuma bind ñuy dem ci état bi, waaye lu ma xelal ba ma def ko, njariñ rek laa ciy génn. Gis nga bés bii, Yàlla dafa def 2 at yi yépp muy tombe ak Njabeen Tube. Daaw Njabeen Tubeen fa la xalifa bi dem, 2 at yi daaw fa la demoon, ren aussi fa la demoon. Te xalifa bi 2 at yépp day bëgg a teew fii, te bu dajeeg Njabeen, Njabeen dafa bokk ci kër yu mag yi ci Thiénaba, xalifa bi faaw mu dem fa. Ñu bañ daje boobu amoon amaat, moom mii moo jàpp dat daaw avant baas yi di dem, mu jàpp dat, joxe dat bi. Yàlla dogal ci waa Njabeen ñëw ci gàmmu gi, ca la ñu changé date bi. Ndekete ñun date ba nu jàpp, waa Njabeen ñëw nañ ba jàppaat ko, mu tombe waat. Looloo neex Yàlla, looloo neex Yàlla.
Léegi nii rek la may wax, mu ne ci bu cérémonie bi jàllee.
Waaw.
Nañ jàppaat date. Ñëpp xam ko, bu ko defee mu bañ a dajawaat ñu
Dégg nga, kon loolu pas-pas la. Xoola loolu, ki nga xam ni mi ngi xalaat date bi bañ a dajeti, moom fi ne nii xalaat na ba jàpp date bu cérémonie bi jeexee. Bala ñoo tekki baas bi, xam nga yee tekki woon nañ baas bi ba yóbbu bagage. Léegi bala ñoo tekki baas bi, moom fi ne xalaat na date bi muy jàpp ba war koo joxe. Kon kooku pas-pas bu ma am man ci gàmmu gi moomu këppale. Kon sëñ Ibra, yow ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, di la ñaanal fan wu guddi. Li nga wax ci ñun yépp bari na, waaye lépp loo wax ci ñun ci yow moomu la nekk. Yàlla na Yàlla yàggal la. Sama yaay, jërëjëf. Alaaji Abdou, sama yaay jël na fi kàddu, wax fi kàddu yu rafet. Mook Alaaji Ousseynou ñu ngi mii jël nañ fi kàddu, wax fi wax yu rafet. Léegi nag dama la doon ubbi rek, comme man Yàlla daf maa nattu ma nekk seen porte parole, nekk ci bés bi nii, yow yaay collecté. Sant ñëpp, gërëm ñëpp. Ñu xaar nag incha Allah cérémonie bi, kilifa yi jóge Thiénaba agsi. Ah, ku mel ni Baye Saliou Mbengue mi nga xam ne moo yore Ibnu Mayib bi, bu nu añee moom it dina teel a génn. Programme boobu damaa bëggoon sax Bada mi coordonnateur bi moo koy wax incha Allah. Waaye daal sant nañu kilifa yi. Sama yaay, lii yépp su ma nee am mag ñi rek la, ñun duñ ci dara. Mag ñi ñoo yor seen buum, takk ko ci seen njaboot, yolomal ko, bàyyi ko muy dem. Waxtu wu ko neexee rek mu xëcc mu dellu si, waaye mag ñi seen njaboot du rëcc mukk.
Loolu la Yàlla dogal. Gis nga lii ñuy def fii, dama koy wax àdduna bi yépp ñu dégg ko. Wallahi lazim, du kenn, Maam Sang Ñing rek la. Maam Sang Ñing sunu wayjur moo jóge woon kër Assane Ndiaye, ñëw Thiénaba ànd ak i bokkam, jóge kër Assane Ndiaye, Baye Masonga Ndiaye ak Baye Modou Ndiaye bi mu tuddee sama papa, ñëw jël ci tariixa bi ci Maam Momar Talla Seck. Kon li ngay dégg foofu, Abdou, mooy sunu maam bi muy jël ci tariixa bi mag la. Borom dëkkub kër Assane Ndiaye, ku mën a ànd ak moom ñëw jël ci tariixa bi. Te kër Assane Ndiaye ak Tiwaawan di benn, waaye mag ñi du ñu def dara te leerlu wuñu ko. Sama maam dafa tëdd guddi, def ay imtikaafam, xool li mu bëgg a jël fan la ko mën a amee. Yàlla wan ko ni ko fi nga li nga soxla, ki la ko mën a jox mi ngi ci côté bi. Mu defaat ko, ñu wanaat ko ko. Mu defaat ko, ñu wanaat ko ko. Fekk Maam Amari Ndaak dem na guerre ba ñibbisi, dem Jaayaan def fa juróom-ñaari at, ñëw sanc Canaba, génn àdduna. Ñu wan sama maam ni ko ki la war a jox tariixa Cheikh na Tijaani bi ci boor bii la nekk, muy ginnaaw Fandeen. Mu wax Baye Masonga Ndiaye, Maam Assane Pendalawbe la, maa juum, Maam Assane Pendalawbe mooy borom dëkku kër Assane Ndiaye. Baye Masonga Ndiaye mooy doomu Maam Assane Pendalawbe. Maam Assane Pendalawbe la àndaloon bi muy jël ci tariixa bi, ak Baye Modou Ndiaye mii borom dëkkub kër Modou Ndiaye, moom la tuddee sama papa. Ni damaa bëgg ngeen gunge ma, damaa bëgg a jëli secret salaatul fatiha, te sama borom war na ma ni ki ma ko jox, ki ma ko war a jox mi ngi ci boor bii. Dafa mel ni dëkku diine bi may seet ci boor bii la nekk. Bi muy ñëw di jël ci tarixa bi, fekk na Maam Amari Ndaak génn àdduna, Maam Mamar Talla Seck la fa fekk. Bi mu ñëwee ci Maam Mamar Talla, mu ni waaye damay dem ca dëkk ba kat, waaye damaa bëgg bala maa dem ca dëkk ba, su ma demee du ma jubal direct ci sëriñ bi, ndax dëkk ba sëriñ bi nekk dama faa am sama mbokk, mbokk moo xam ne sama mbokkum géwal la, ñu koy wax Maam Tuutaan Sekk, ma nga fa, moom lay dalal. Su ma daleeg moom, ndax moo nekk ci dëkk ba, dina ma xamale kan mooy sëriñ bi, ndax musul gis Maam Momar Talla. Mu ñëw ci Maam Tuutaan Sekk, yendoog moom. Maam Tuutaan Sekk mi ngi jóge woon boori Ngaay, yendoog moom, daa am lu ko fa indi woon ba Maam Talla, Maam Momar Talla mujj ko fa may kër, mu nekk fa. Bi Yàlla dogalee mu ñëw yendu ak Maam Tuutaan Sekk ba ngoon jot, mu ànd ak Maam Tuutaan Sekk. Kon foofu la waa Cekkeen di wax ni Maam Sang Ñing lu mu am ci Cekkeen ci Maam Tuutaan la ko jële. Dëgg la, waaye lii ko waral, ndax daa ñëw yendoog moom. Waaye bu ko fekkul woon it mu dem ci Maam Momar Talla de, ndax xool na ba xam fi mu war a jële tariixa bi fan la. Waaye mu fekk fa, gis nga mag ñi dañoo fonk wóllëre ak seen mbokk. Mu ñëw yendoog Maam Tuutaan ba ngoon jot, ñu àndandoo jiitle ñëw kër gu mag ci Maam Mamar Talla Seck, war a jël secret salaatul fatihi. Bi mu ñëwee ñu nuyoo, mu nu ko sant woo, mu nu ko Ñing la. Maam Sang moom xam na ni góor gi Sekk la sant, mais góor gi mënu koo xam ndax fa mu jóge la. Maam Tuutaan boole leen nuyoo, ñu nuyoo, mun ko kii kat sama mbokk la, dafa jóge dëkk bu ñuy wax kër Assane Ndiaye, ànd ak ci xaritam, ñëw bëgg a jël ci secret salaatul fatiha. Keroog suñu maam bi muy ñëw ci jamono boobu, ganaaru tiir la yor gu góor, ñu koy wax séq, séq goo xam ne séqu tiir la, moom la indaale addiyaam pour jox ko Maam Momar Talla Seck. Bi mu ñëwee ba agsi, jox ko séq gi ni ko lii mooy sama addiya, waaye góor gi dafa am lu ma bëgg sëriñ bi. Mu ne ko lan la? Mu ne ko damaa bëgg nga jox ma secret salaatul fatihi. Keroog maam góor gu mag way juru Baye Assane Seck mii da ko ni ah sang, ndax ab Tayba Tayba mën naa yor secret salaatul fatihi? Ndax booba Tayba moo ne woon dëkk bu mag bi, te ku xamoon ci jamono yooyu dëkk bu mag ci jamono boobu ceddo gi bari na. Sama maam ni ko ah xanaa nu jéem rek. Sama maam sang ni ko ah sëriñ bi Seck Mori, xanaa ñu jéem rek. Ñu jéem joojee ci la sunu maam sang yore tarixa bi ba génn àdduna. Te bi muy génn àdduna, ñun suñuy waajur jamono boobu ay tuut tànk lañ. Abdou Ñing mii moo gën a xam li may wax, man mii su ko waxoon mooy gën a rafet. Ka ci magoon muy Baye Modou Binta, Ci 10 at lay toll ak 5, ndem am na ko. Ci 10 at lay toll ak 5, sampagul woon kër. Alaaji Njaase ñi ngi toujours ma koy expliquer. Ku ci topp sama baay Abdou Fëri, ki mag bu amee 15 at, boo xoolee ki ci topp ay 10 at lay am ak 3. Ah, muy sama baay Abdou Fëri. Ki ci topp mooy sama baay Góora Ñing. Ki ci topp mooy sama baay Moodu Njaay Ñing. Ki ci topp mooy sama baay Mandiaye Ñing. Booba dañ koy soog a feral, na ma Yàlla jéggal ci kàddu gi ni mu koy waxee, waaye mag ñi wax nañ ni booba këllu parental la jox imaam a ngoog. Soo mi ngi soog a agsi moom it. Ngeen baal ñu, dañ doon sara ba imaam agsi comme ni ko Alaaji Abdou ñu ngi defee. Alaaji Abdou, xadara bi démb imaam mi fi la nekk ba xadara bi jeex, 1 heure du matin la fi jóge, xaw ma minuit, minuit wala 1 heure. Imaam, ñu ngi lay wax dalal jàmm. Ñu ngi lay ziar bu baax. Kay toog nii, kay toog. Déedéet. Ma àggale foofu rek ndax waa Thiénaba dañ koy déglu. Bi Yàlla dogalee maam góor gu mag jox ko tarixa bi ni ko sang, ndax ab Tayba Tayba mën naa yor secret salaatul fatihi. Mu ni ko xanaa sekk nu jéem rek. Ñu jéem joojee ca la bàyyi Moodu Bint, ca la sang nekkee mu xaddamu Sëriñ Thiénaba ba génn àdduna. Te booba ay doomam majeur guñu wala boog sampaguñu kër. Ka ci magoon mooy bàyyi Moodu Bint, sampagul woon kër. Kon ñoom ni ñuy jële seen bët teg ko ci seen bàyyi fa mu tegoon tànkam, ñu teg ko fa te gisuñu ko, Baye Modou Binta leen ko defal. Baye Modou Binta boobu ñu koy wax Baye mag moo ne woon seen mag. Waaye ñu jéemi sang joojee ca la Baye Modou Binta nekk mu xaddamu Sëriñ Thiénaba. Ñu jéemi sang joojee ca la Tafsir Abdou Fari Ñing sa turandoo, bàyyu soxna Nogay Njaay, ah, Abdou du fàtte tur bi, mooy soxna su bees si Abdou. Bi muy ñëw moom la jiitlal, moo doon làmp yi leer, moo doon ay faaram. Ñu jéemi sang jooju ci la Tafsir Abdou Fari Mate Ñing nekk mu xaddamu Sëriñ Thiénaba. Yéen a ngi bàyyi xel li may wax baax, ndax la ko bàyyi maam Taala waxoon, ndax mën nga ko yor, mën ko ñu jéem. Jéem joojee ca la sang nekke mu xaddamu Sëriñ Thiénaba, ca la bàyyi Modou Binta nekke mu xaddamu Sëriñ Thiénaba, ca la bàyyi Abdou Fari nekke mu xaddamu Sëriñ Thiénaba, ca la Tafsir Modou Ndiaye Ñing imaamu Sëriñ Thiénaba nekke mu xaddamu Sëriñ Thiénaba, ci la sama baay Mandiaye Ñing nekke mu xaddamu Sëriñ Thiénaba, ci la Alaaji Abdou Fari Ñing mi nekk mu xaddamu Sëriñ Thiénaba. Man mii di wax yow li may tuuti tuuti, ci la bàyyi Assane Seck caatum ni mu koy waxee, Mamar Talla Seck def ma mu xaddamu Sëriñ Thiénaba. Baye Assane def loolu. Kon jéemi sang jooju moo nu indi fii ñun ñëpp. La sang doon jéem moo indi tànt bi. Porte parole wax na ca kër ga. Ak imam Souleymane Ñing mi doon jàng kaam yi, jéemi sang jooju ci la ñuy nekk lii yépp. Kon porte parole xalifa général wax na ci gàmmu gi bi muy wootee ni penc mi bàyyi Alpha Mamadou daggaloon seen wayjur mu nekk fee ngeen dëkk tey, nga xam ne Daaru Sàmb la ko jële woon, mu bàyyi fay toolam, bàyyi fay këram. Sëriñ Thiénaba woo ko ni ko Alaaji Moodu, diina ji dafa soxla wallu, jël ko indi ko, mu bàyyi lépp ndax Sëriñ Thiénaba. Mu ni penc moomu moo jur penc ma ca Zac Mbao. Porte parole moo ko wax, ngeen baal ma de, maa ngi guddal. Imaam ñëw na, waaye lii ñu xam ko dafa baax, xam sunu maam fi mu jaar ba jël tarixa bi, ak fi mu jóge ba jël tarixa bi, ak doomam yi niñ ko sàmmee, waaye sëtam yi niñ sàmmee tarixa bi ba agsi fii tey. Kon lii du hasard, maam sang la. Maam sang nag maam Momar Talla ko jox. Ñun Baye Assane doomi Momar Talla ñu jox. Na ñëpp xam loolu, na ñëpp xam loolu. Kon su ko defee ñoo ngi nuyu ñu ko àndal. Ibrahima Cissé, yal na Yàlla fay la, yal na Yàlla fay la. Ci sama xol bii laa ko tibbee, yal na Yàlla fay la. Programme bii de su melee nii, yaag Alaaji Bada Ñing mii la ak Alaaji Ousseynou Ñing. Kon imaam ñëw na, dañuy yëkk wàccee suñu kàddu. Gërëm nañ ñëpp, sant nañ ñëpp, jox Alaaji Abdou Ñing moom it mu yëkkati kàddoom. Alaaji Amadou Ñing moo la fi wuutu woon. Fauteuil boobu nga toogoon bi Alaaji Amadou ñëwee, Ousseynou daa jóg, waaye bi nga ñëwee moom nguuram jeex na, daa dem toog fële. Kon su ko defee ñu yëkkati kàddu yemale ko foofu. Jërëjëf Ñing imam.
Imam Siradi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, Di la jaajëfal, di la jaajëfal ñaari yoon. Benn yoon bi mooy li nga nekk imam di ñu jiite, di taxawal lislaam ci koñ bi. Beneen bi ci des, li nga xamante ni moom nga nekk jële ko ci sa papa, nga xamante ni képp ku dal fii ci sa papa la jaar, sa papa ñaanal koñ bi, tette la, gunge la ba nim fi génnee. Donc taxawaayu sa papa ci biir koñ bi, ñu ngi la ci jaajëfal ci loolu, di la jaajëfal ci say taxawaay ci juma yi. Yàlla na la Yàlla nangu, aar la, aar njaboot gi yépp. Góor ga, Yàlla na ko Yàlla yokk leer. Sama nijaay, ñu ngi lay nuyu yow itam, ndax yaa fi suñu kilifa, yaa bokk ak suñu yaay ndey ak baay. Loolu kenn mënu la am kilifa gu paase loolu. Kon nag ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay. Jógee Touba ba fii, lu xew ci askan wi nga ñëw taxawee ko, def ci sa alal, def ci sa doole, def ci sa xam-xam. Jàng bi nga jàng fii léegi, boo amul woon ak yëg ci ñun, boo amul woon yéene, doo ko yëkkati. Kon nag ñu ngi la kiy jaajëfal bu baax a baax a baax, di ñaan yow itam Yàlla na la Yàlla may gudd fan ak wér, nga yàgg ci suñu kanam. Di nuyu bu baax Ousseynou mi nga xamante ni moom moo ñu nekkal ci kër ga. Ousseynou mi nga xamante ni moo ñu nekkal ci kër ga. Lépp loo xamante ni war na Thiénaba, lépp loo xamante ni war nañ ci ñun, Ousseynou ngi koy doxal. Moo fa nekk chef de quartier ba nga xamante ni moom la yoroon, kaa nga ko yoroon. Donc moom itam ñu ngi koy ñaanal, ñu ngi koy nuyu bu baax ci taxawaay yooyu, di ko ñaanal loolu Yàlla na yàgg, Yàlla may ko ci ndam, Yàlla jàppale ko ci. Di nuyu bu baax Bada, waaye di nuyu aussi Ibrahima Cissé. Ibrahima, ñu ngi lay nuyu bu baax. Jàppale gi ngay jàppale Assane, ñun gis nañ ko, ndax toog nañu gis ay lettres yoo xamante ni ñooy dem, gis ay kii yoo xamante ni yaa ngi fay dem ci sa bopp, di leen informer, di jox plan d'organisation bi, ni organisation bi war a jaare, lépp di ay loo xamante ni yaa koy defal sa coobare, waaye ngir Yàlla ak jàppale Assane, ngir Yàlla itam ak Thiénaba, ndax Assane Yàlla da leen a boole ngeen bokk Thiénaba, nekkandoo fii, na ngeen ko gisante woon ba ngeen di jóge ci jàkka ja, loolu yaa ngi ko topp ba léegi. Waaye nag ku la xam, xam Alaaji Talla Cissé, xam ni bokk nga ci famille bu baax, famille boo xamante ni famille xam-xam lañ, xam-xam ci tubaab waaye xam-xam ci alxuraan, famille yu diine lañ, famille yoo xamante ni fu ñu taxaw, fu ñu yëkkati kàddu, nga naw leen, ndax Cissé moo mel noonu. Kon nag ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, sëñ Ibrahima. Di jaajëfal Bada. Bada, comme ni ma ko waxee woon, mooy suñu rak, moo topp ci Ibrahima di ko organiser, ak ñoom kii ñi doomi Assane yi, mooy sëñ As ak i rakam, ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal, ñu yore organisation bi. Di jaajëfal itam Mout Diouf, gis naa fi Mout Diouf. Mout Diouf, jaajëf ci say taxawaay. Lu ñu xewle nga jóg taxawal sa papa. Sa papa mooy suñu xalifa ñun ñëpp, góor gi mooy suñu xalifa. Góor gi moom mu nekk suñu xalifa nag, xam nga ko, yaa ngi koy doxe, yaa ngi koy waxe. Moom it Yàlla na Yàlla woyofal ay cëram ci fa mu nekk, may ko jàmm ak afiya. Di nuyu suñu rakk yu jigéen yi, jas, ñu ngi lay nuyu bu baax. Yow yaay suñu jigéen, yaay taaw ci jigéen ñi. Sama papa mun njaay ñing, taawam bu jigéen mooy jas mee. Kon nag cër bu mag nga am, ñoo la mag de, waaye duñu taaw. Yow nag Yàlla daa def ngay nekk taaw. Ñeneen ñi nga xamante ni ñooy say rakk topp ci yëpp itam dinañ ma ree, dinañ ma mere, waaye Yàlla moo dogal loolu. Yàlla moo dogal ngay taaw ca man mii sa mag duma taaw. Kon nag côté taaw boobu Nga ma ëppalee ci sama papa Mun Njaay Ñing, ëppalee ñu ci ñun ñëpp, ëppalee ci sa rakk yu jigéen yëpp nag, ñoo ñëpp topp ci sa ginnaaw. Kon nag na ñëpp topp ci sa ginnaaw, lu ñuy xewle nga ñëw fa taxaw ci. Ñoo ngi la ciy jaajëfal bu baax a baax a baax. Jas, Yàlla na la Yàlla yàgg gunge ci jiite bi, nga topp ko ak say rakk ak ñun ñii nga xamante ni ñooy sa càmmoñ. Ci lépp lu ñuy xawle, bala ñoo def dara laaj la sax xalaat, ndax li jigéen di def ak xelum jigéen ak ni jigéen di doxale, jigéen moo ko gën a xam góor. Loolu moo tax ñun ñii lépp loo xamante ni ñu ngi koy yëngatu ci côté bu jëm jigéen, dañuy ñëw laaj la ci sa xalaat, ca la nga ñu ciy wax dañuy doy itam. Kon nag jërëjëf, yaa fi nekkal sama yaay, yaa fi nekkal suñu papa ci côté jigéen ñi. Taxawee ko bu baax a baax a baax nag, te it da nga koo taxawee, ndax fu ñu tourné gis la. Kon nag Jas, jërëjëf. Kon nag ñu ngi nuyu aussi bu baax Nogay ci teewaay bi, Fatou Mboup, ñu ngi lay nuyu yow itam. Ak ñi nga xamante ni ñëpp ñooy seeni goro, gis naa fi ak seeni doom, ñu ngi leen di jaajëfal ci taxawaay yi. Nogay, yow it ñu ngi lay nuyu. Waaw, wax nga dëgg, bii nag Nogay Ñing la. Nogay, Nogay borom ñaari Abdou. Borom ñaari Abdou. Nogay Abdou. Kon Nogay, Nogay, waaw, ñu ngi lay nuyu bu baax Nogay. Nogay borom ñaari Abdou, ñu ngi lay nuyu. Waaw, di nuyu nag bu baax itam say mag. Mame Mbaye Diop, ñu ngi koy nuyu, di ko jaajëfal ci ay taxawaayam ci suñu wet. Di nuyu bu baax itam Ndey Mati ci ay taxawaayam ci suñu wet. Ñoom itam ñu ngi jàppale, ndax góor mënul dara, jigéen ñi nga xamante ni ñoo ànd ak moom ñoo koy gunge ci jamono, ñoo koy gunge ci njaboot gi. Yéen ñooy gunge ci njaboot gi. Kon nag ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen gërëm ci taxawaay yooyu. Assane, ñoo ngi di nuyu itam Birane. Gis nañ Birane, Birane ci say taxawaay. Birane, yow sa yaay mooy suñu rakk. Kon nag taxawee nga ko nag, ndax fu ñu geesu ñi ngeen, man mii fu ma geesu gis la, ba Assane mii fu mu geesu gis la. Képp koo xamante ni yaa ngi am ay activité, da nga fay teew, def fa sa kemtalaay kattan. Loolu nag ñu ngi koy rafetlu bu baax, ndax man bu la ci boo ko deful woon itam, du la wàññi dara, ndax da ngaa topp say ndijaay. Loolu nag fonk say ndijaay la, mais fonk sa yaay, ndax boo fonk woon sa yaay, xëy na say ndijaay doo leen jox yenn cër yi. Kon nag Birane, yooyu itam jërëjëf. Dañu mujj ci Assane. Assane, yow lii lépp yaa ko waral, ndax say guddi ak say sant Mohamed sallallahu taala alayhi wa sallam, di ko sargal, di ko màggal, tàmbali nga ko ba nga commencé man dara rek nga tàmbali loolu. Ba nga commencé man dara, xàmmee, nga commencé di jàng, di nekk ci tailleur di jàng, foo nekk di bokk ci tuur yi, say moroom di ñëw fii, ñoom sa kii yi nga xamante ni ñoo nekk Laay, Laayeen, Ibu Seyni Laay, ngeen daan ànd nekk ay moroom, ngay def ay tuur Cambérène, ñëw fajar di fa defi tuur, di ko continuer ba nii. Tuur yooyu nga daan def, ñoom ñuy ñëw, ngeen di daje, di jàng, di waxtaan, moo jur lii. Kon nag lii du tey. Fii ba nga fi dikkee ba léegi yaa ngi koy def, amoon na jaare ko Thiénaba. Taxawaay yooyu daal ñu ngi la ci jaajëfal bu baax, di la ci félicité, di la ci ñaanal nag. Yàlla na la ci Yàlla yàggal, Yàlla na la ci Yàlla jàppale. Départ ba, ba nga koy def faja, tànt ba tollu woon nii. Ba ngay ñëw Thiénaba, tànt ba tollu woon nii. Léegi nag boo dikkee tànt bi toll nii, du ñu jaaxal. Dañuy ñaan Yàlla mu gën di law, di gën di dëgër. Jaajëf. Ni nga taxawee Thiénaba, fépp foo taxawee nga yëkkati ko, fépp foo nekk yëkkati fa ñi ngeen, fépp foo nekk yëkkatiñ fa, yëkkatiñu fa. Yàlla jagale na la ko. Yàlla na la ko Yàlla gën a man le. Taxawaay yi daal moo nekkoon kàddu yi, moo nekkoon kàddu yi jaajëf, kàddu yi gërëm, kàddu yi sant. Ñoo ngi lay sant bu baax ci taxawaay bi, di ñaan Yàlla nag lii nga yàgg koo def, lii nga yàgg koo def. Di nuyu nag, di jaajëfal itam ñi nga xamante ni bëggoon nañoo ñëw te jotuñoo mën a ñëw, muy xalif général du Thiénaba di Baye Assane Seck. Baye Assane bëggoon naa ñëw, wax na ko, waaye daa tombeek beneen bis boo xamante ni mooy bisu njabeel fële ca Ndar, Njabeel Tuuba, foofa la dem. Depuis barki démb sax la dem. Waaye yooyu yëpp pour wane ni yéene jim am, ndax ñëw na fii, toog fii, Fàttali sax loo xam ne ñun xamuñu ko woon, muy maam Amari Ndak ay tànkam ci Mbaaw, di wane ni jàng yi ñu fi jàng si kër Thiénaba, mu koy dégg nekk Thiénaba, xam ni si këri Thiénaba ñu ngi koy def Mbaaw, mu xam ni maamam maam Amari Ndak jaaroon na Mbaaw. Tànk yooyu moom da ko bëgg a feddali. Donc mi ngi jaajëfal Assane ci taxawaay yooyu, ci fàttali googu mu koy fàttali Mbaaw, waaye itam ci dëgëraay bi muy dëgëral maam Amari Ndak ak maam Talla ci seeni diggante ak waa Mbaaw. Loolu da koy wax. Kon Assane, yaa ngi, ñoo ngi lay jottali en tant que aussi coordonnateur comité d'organisation bi, en tant que aussi président comité d'organisation Gàmmu Thiénaba. Jokkoo na ma ak moom, jokkoo naa ak sëñ Ñaana, moom itam la même chose. Bëgg nañoo am lool ay yéene ñëw, waaye bis boobu moo tax mënuñu ko bañ a fekke. Xam ne dinañ jokkoo ak yow, seet yan taxawaay lañ mën a taxawee, waaye seen yéene ak seenu ñaan ñu ngi koy def di ko jëmale ci yow, di ko jëmale ci askan wi yëpp. Ñoo ngi jaajëfal aussi waa presse. Xam naa ne Assane dina leen gërëm, waaye itam ñu ngi nuyu bu baax sëñ Diop, rafetlu bu baax ay taxawaayam. Sarr, ñu ngi lay nuyu bu baax say taxawaay yooyu itam, ndax Thiénaba sori na ca it yéen diine Thiénaba fu mu yëkkatiku ngeen taxaw, fu yëkkatiku ngeen taxaw. Yéen a xam dañ leen di jox wala duñ leen jox, waaye yéen day nekk Thiénaba rek. Li leen ñor du alal ji, diine ji moo leen ñor. Diine ji ju ngeen di yëkkati nag di ko wasaare, Yàlla na nekk ak ngëneel ci yéen, Yàlla na nekk ak ubbiku ci yéen, Yàlla na nekk ak xéewal ci yéen. Ñoo ngi jaajëfal ñëpp, di nuyu ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Modou Dramé, kee mooy waajuram nekkoon ca Saalum di imam Modou Dramé, moo nekk ci digg bi. Kële ca ginnaaw yor kol gu ñuul gi mooy sunu mag Moussa Ñing. Kii ci digg bi sol lu bula li mooy suñu mag Amaat Ñing. Soxna sii ngeen gis nag mooy sama soxna si génn àdduna bu yàggul, muy soxna Fatima Ndiaye. Moom moo nekk nii, doomam léegi la ma woo bi ngeen di wax, mi ngi ci yoon wi di ñëw nii. Ñii lañ ciy rendre hommage, def ci seen photo, mais am na ñeneen ñun ciy rendre hommage ñoo xam ne suñuy xarit lañ te nekkuñu ci baas bi. Ku mel ni Idi Niang, sama xarit la, fii la dëkkoon, mook sama soxna sorewuñu. Ajjuma la sangu ci duus bi, war a ñëw ci jàkka ji imam pour julli si, fa la daanu génn àdduna. Muy Idi Niang di sama xarit bu baax a baax a baax. Ñu ngi ci rendre hommage ñu bari, ñu ngi ci biir mbind mi bu ngeen xoolee carte yi, waaye ñii rek la ñu génne ci baas bi. Jàng nañ fa 14 kaamil. Yàlla nay seen yërmande, Yàlla na Yàlla xare leen ci aljanna, waaye Yàlla na faatu di noflaayam. Ñun ñu fi des tamit, Yàlla ñu dese barke bi. Loolu rek lañ ci doon leeral. Beneen bi ci des mooy Samsu TV bi ñu ànd ak moom ci programme bi boobu ba léegi. Defe naa ni ñu ne seetaan nañ publicité bi, gàmmo gi, publicité bi mu am ren mosu ko am. Loolu nag su amee, Alaaji Maar Diop borom Samsu TV bi yendoog man, fanaan ak man booba léegi mi ngi fi. Dem nañu Tiwaawan, dem nañu Laayeen ci Sëriñ Ibou Seyni Lay, fu ne dem nañ fa, te man ak moom ñoo ko ànd. Waaye Thiénaba TV, Alpha Sarr nekk directeur bi, moom it ñëw na fii ci Thiénaba Zac Mbao, jël ci image yi, dem ci mbedd yi, jël ci ay nit, laaj leen lan mooy Thiénaba Zac Mbao, ñu koy wax micro trottoir. Def na ko fi moom it comme ni ko Samsu TV defee. Thiénaba 24, Talla Sarr moom it ñëw na fi defe ko comme ni presse bi yépp ñëw nañ fi. Kon su ko defee damay daal di jóge foofu nag ci presse bi, ñëw ci ñi nga xam te ni man ak ñoom ñoo bokk diine ji, muy sama waa kër maam borom Touba. Ñu ngi nii di daayira maam Xaadim Rasuul bi nekk ci koñ bi, di ay tuut tànk te mën a jàng njàngin wu rafet. Ñoom lu ñu xewle dañuy waaxu ñëw sama kër yëgal ma ko, ma dem taxaw ca la ma man kemtala ay kàttan, donte mënuma ca lu bari, waaye dinaa dem wan leen sama jëmm ban xam ni ñëw naa. Ñoom it lu ma xewle dañuy ñëw defe ko nii ba mu neex te rafet. Yàlla na Yàlla dëgëral leen, Yàlla na Yàlla def leen ne mag. Xasida yi ngeen di jàng rek man na leen ñaan, ñun dañuy ñaan nii rek, waaye xasida yi ngeen di jàng rek mooy seenu ñaan yéen. Lépp lu ci sëriñ bi bind, yéen a ma ko gën a xam, Yàlla na leen topp ci barke yonent bi. Kon su ko defee dañuy jox imam bala, ndax waxtu tisbaar wi lee mu jot, te xam naa tënk ko fi ba tisbaar moom du gën. Su ko defee ñu jox ko rek, après moom bu pare ma jox leen ngeen jàng xasida yi. Bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Summa salaatu wassalaamu ala asrafil mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa mawlana Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, waaye di jël sunu nuyoo ak sunu ziyaar teg ko ci sunu loxol mag, sunu xarit, sunu soppe, di El Hadj Abdou Ñing, mu tegal ñu ko ci loxol njaboot gi yépp. Waaye di nuyu xadara bi ca Cenaba, nuyu yooyu it ñu jël ko teg ko ci loxoom moom mi nga xamante ne moom mooy président d'organisation bi, comité d'organisation bi. Kon lépp lu ñëw ba yegsi ci loxolam, rafet nañu njort dana yegg fa Cenaba te dana yegsi ci xalif bi mi nga xamante ni moo ko wóolu, waa dëkk bi wóolu ko, tànn ko, dénk ko cër bu toll ni bi ñu ko dénk. Mbokk yi, ginnaaw nuyoo yi, ñu ngi sant sunu borom bu baax, sunu borom mi nga xamante ni daan nañu may ñuy fekkee bis bi bi nu ko tàmbalee ba néga ni. Waaye daaw bi ñuy tàggoo fii, ñu ñaanoon ko moom sunu borom, yal na nu tollanti mu may ñu ñu fekkee waat ko néga ni. Bon, sunu borom bu nu ko mayee, war nañ ko sant, ndaxte Yàlla nangul nañu sunu ñaan. Bokk na ci lu gën a jafe mooy fekkee ren, fekke waat déwén, waaye bu la ko Yàlla séddee, danga koy sant moom sa borom. Waaye di santal Yàlla sunu mbokk, sunu xarit, sunu soppe, mooy sëñ Asan Ñing mii ci bisam bii, ànd ko ak ay bokkam yépp nag, ñu seede loolu lu jafe ci àdduna. Nga am cër, say bokk bokk ak yow, nangul la ko, nangu bokk ak yow sa cër bi la Yàlla cërale. Loolu jafe la ci jamono, waaye Yàlla defal na loolu sëñ Asan Ñing mii. Waaye it beneen bi di ko santal Yàlla, lu toll ni ci sëriñ Cenaba wóolu la, dénk la, sedd la cër bu toll nii muqaddam, waaye doyluwul ci loolu, mu daldi sol ay dàllam moom ak kilifteef ak magam, mu ñëw ba fii fekk si la fii, fekk la ak say dëkkandoo, mu sagal la fii, siggil la fii. Bon, ci cër jooju ñu ngi koy santal Yàlla moom sunu mbokk mi sëñ Asan mii, ndaxte cër bu toll ni muqaddam, sëñ bi topp la ba fi nga nekk. Ñun ñépp ñu xam seeni calendrier nu nu chargé. Man mii rek mi fi toog, xam naa ni ma xatee. Kenn ku ne bu xoolee ci calendrier am day xam nu mu xatee, rawatina ñi nga xamante ne àdduna bi yépp ñoo yaakaar ci ñoom te am soxla ci ñoom. Ñoom yëkkati leen yombul. Neen du leen yëkkati, caaxaan du leen yëkkati, nitu caaxaan du leen yëkkati. Kon ci cër yooyu ñu ngi la ciy santal Yàlla bu baax. La ñu fi yëkkati di mooy kàddu ay seede sunu diggante ak jëmm ji mooy sëñ Asan. Lu ñépp seede ci moom, moom moo am ci moom. Ñuy naan wolof dana wax ne ni ku ñépp tufli léegi mu nga tooy. Sëñ Asan ñépp a wax ne ni dafa baax. Sëñ Asan dangaa baax. Sëñ Asan dafa yéwén. Sëñ Asan dafa wàccee boppam. Sëñ Asan dafa mën a nangul nit ci cëram. Sëñ Asan dafa mën a joxe cër. Sëñ Asan bu jiitu, seede bu jiitu nag ti ëpp valeur moo di sëñ Asan ku jullite la. Sëñ Asan ku jullite la. Sëñ Asan ku jullite. Jullit nag buñ la seedee ab seedalee ab sa jullite rek, seede foofu la mën a yem. Du ci jumaa yi, du ci jàkk yi, du ci noddu yi, xeebul boppam ci dara. Mu ngi sédd léppam, mu sédd ko diine gi, léppam mu sédd ko tariixatu tijaniya, léppam mu sédd ko sëñi mooy Cenaba bi mu bokk. Ñun xam nañu ko, ci yii lay yëngatu. Diine bi nga xamante ne moom la ko Yàlla sédd, Tarixa bi nga xamante ni moom la ko sunu borom sédd mu ci jaamoo boromam ak Serigne Thiénaba, Thiénaba ak Serigne Thiénaba. Li ci des mu ngi jokk mbokk ci la ñu seede, ci la ñu xam kémtalaay kattanam. Kon jëmm jooju dara teewu ko ci àdduna. Teraanga bu mu mën a am ci àdduna yelloo na ko, ndax qualité yi mu dajale, jikko ju rafet, maandu, dal, fonk doomu aadama, yii jikko ki ko am dara jomb la ci àdduna. Kon ñu ngi sant ñépp, ñu ngi wax fii ci tuuru jumaa ji ak ci tuuru xadara bi nu bokk fii. Ñu ngi yëkkati sunuy kàddu di sant Yàlla ci bis bi, waaye di santal Yàlla sëñ Asan mii. Sëñ Asan ñu nag moom du tey, suma way jur la woon ak moom. Yàlla boole ñu ñu bokk génération, waaye mu jëloon léppam. Mu ne kilifa gi la fi dafa bàyyi kilifa, waaye mu fekk kilifa jël na boppam yépp dexan ko ci kilifa gi, ndaxte loolu bokk na ci ay ndénkaani kilifa fi muy bayee ko. Suba bu ne da doon sol daal la mu dem fekk góor gi ci saala mu ziyaar ko foofu. Bis bu ne bu amul ngànt dana ko def. Rafetoo ak moom, góor gi wóolu woon ko, lépp lu ñu fiy yëngatu ci diine mu jiital ko ca jàng ya, ca lépp lépp conférence xale yi ñu fi daan def ak lépp ñu jiital ko moom sëñ Asan Ñing. Mu taxaw ci kémtulaay kàttanam, xaaru ci benn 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 peyoor, xaaru ci benn benn cant, ngir Yàlla la ko, li wajillaahi taala. Bon loolu lay dox ba nége nii, rawatina sunu diggante, rawatina sunu diggante, suma diggante ak moom suñu Asan. Lépp la ñuy waxtaane, lépp lépp la ñuy waxtaane. Biñ ko cëralee cër bi dafa waaxu ñëw ba suma kër, mu ne ma: "Imaam, ah, lu toll nii de Yàlla defal nañu ko." Ma am ci mbégte bu baax, macha Allah, tabaarakallah, ndaxte teraanga bu ne yéene naa ko ko. Man it wóor na ma, Yàlla xam na ko, waxee ma ko ngistal, xam naa ne teraanga bu ne ci àdduna, lépp li nga xamante ne mu di teraanga àdduna, yéene na ma ko. Man loolu xam naa ko, seede naa ko ci moom. Yàlla xam na ko, Yonent bi xam na ko. Lu baax lay wax, lu rafet lay wax, lu baax lay dox, lu rafet lay wax, lépp luy jokk mbokk ci la. Donc sëñ Assane, waa Zac Mbao yëpp ñu ngi lay sant di la gërëm, waaye di sant Yàlla ci cër bi ñu fi sédd, ndaxte say mbokk ëpp na ci ñi gën a ñëw. Mënoon nga kaa def rek Thiénaba mu yem fa, waaye lii lépp lu fi tiyaaba ak lu ñu fi ne allahumma rek, waa Zac Mbao mii danañ fi sédd, te ñun fii lañu Yàlla wërsëgal. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal Yàlla gudd fan ak wér gu yaram, waaye di ñaan Yàlla bépp ngéneel bi am ci bis yii di bisu diine, sa bis bi Yàlla na ko ci Yàlla boole. Lépp lu ñu fi ñaan te Yàlla, Yàlla nañu ko Yàlla nangul. Lépp lu ñu fi mën a jàng ci Alquranul Karim, Yàlla nañu ko Yàlla nangul. Bépp allahumma bi ñu fi wax, Yàlla na ko Yàlla nangu. Yàlla nañu Yàlla wottal ñu sunu diine. Yàlla nañu Yàlla sàmm sàmmal ñu sunu diine. Waaye Yàlla nañu Yàlla sàmm sàmmal ñu sunu njaboot. Waaye Yàlla nañu Yàlla sàmm sàmmal ñu sunuy alal. Njaboot gi ñu nekk fii, ñu nekk bitim réew ñëpp, Yàlla na leen Yàlla boole sàmm ci daraja Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke Alquranil Karim, waaye ci barke Serigne Thiénaba. Démb bëgg naa ko wax, sëñ Assane. Gis nga, nit Yàlla bu ne daa am li ko Yàlla cërale. Ba tax na démb bi nga fi defee allahumma anta salaam, mu xaw ma bett, ndaxte bis bi bisu Serigne Thiénaba, bis bi ngoon gi di ngoonu Serigne Thiénaba. Ñun ñëpp ñu bokk diine gi, waaye ñun ñëpp ñu bokk, alhamdulillahi rabbil alamin, tariqa bi. Tariqa bi benn mbir rek lañ fay liggéey ñun ñëpp, mooy Thiénaba, Tiwaawoon, Medina Gunaas ak Kawlax ak feneen ak feneen. Tariqa bi amul benn coppite bi ci nekk. Ñoom ñëpp sëriñ benn digal rek la ñuy digal, mooy baax ak jub, mooy diine gi. Kon xadara bi nekk xadara Sëriñ Thiénaba, bu ñu fi toogee waxtaanu moom Sëriñ Thiénaba la ñu wax war a waxtaanee, maanaam digleem lañu fi war a dox wéyal, ndaxte be kenn ku ne daa am li ko Yàlla ciral.
Loolu na nga koy wéyee, nga xam loolu. Loolu danañu neex trop, incha Allahu rabbi. Cër yi yëpp it gis nañ ko, cër yi yëpp nangu nañ ko, fa tabaarakallah, te ñu bokk ko ak yow bu soobee Yàlla, incha Allah. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Bi sallallahu alayhi wa sallam. Xale bi ak si léegi nii mooy doomu Fatima Ndiaye mii jóge ba Nord Foire ñëw pour programme bi. Moom la ñuy rendre hommage yaayam nii. Kii mooy doomu xale yu yaru, xale yu baax. Yàlla na Yàlla yërëm seen wayjur, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon su ko defee, defe naa ni ñu jox nag, ñu war a tagg yonent bi ci waa kër Maam Borom Tuubaa jot na. Alaaji Abdu, ñu jox leen kon imaam ñaan ñu jox leen.
Kon masha Allah, masha Allah. Kon ñu jiital Fatiha ak salaatul fatihi, teg ci ayatal kursi yi, falaq ak naas. Fatiha ak salaatul fatihi, ayatal kursi yi, falaq ak naas. Auzu billahi min shaytaan. Bismillahi rahmani rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima اللهم يا رب العالمين ويا خالق العالمين ويا رازق العالمين، اكفنا شر العالمين وحسد العالمين وعين العالمين ولسان العالمين. برحمة الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم يا رب كل أحد ويا خالق كل أحد ويا رازق كل أحد اكفنا شر كل أحد وحسد كل أحد وعين كل أحد ولسان كل أحد. بحرمة قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم يا رب الخلق يا خالق الخلق يا رازق الخلق اكفنا شر الخلق وحسد الخلق وعين الخلق ولسان الخلق بحرمة قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. اللهم يا رب الناس ويا خالق الناس ويا رازق الناس اكفنا شر الناس وحسد الناس وعين الناس ولسان الناس بحرمة قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اللهم سخر لنا كل شيء واكفنا من كل بلاء ومصيبة وفاحشة وسوء وكل ذي در، وانصرنا يا ربي على جميع أعدائنا وحسادنا نصرا عزيزا بحرمة القرآن الكريم برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الله الله.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Mbokk, jërëjëf ci ànd ak nga ànd ak ñun suñuy programme. Ngir gën ko mën a wéyal nag, daañu sàkku ci yéen ay ndimbal ngir yokk matériel bi ngir liggéey bi gën a jëm ca kanam. Kon mbokk, ku ci am lépp looy yónnee, mën nga koo yónnee ci numéro yi di affiché ci écran bi. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه